Maman, ay yaay, lu xew tey? Da ngaa changé sa kanam. Pour man de jàmm nga may indil ak sa voyage bu yàgg. Yow tamit nag bàyyi woo ma woon nii de, te yaakaar ma woon di nga dikkee nii. Maman, lu xew?
Mor Talla, fan nga nekkoon?
Maa ngi woon ci biti.
Ci biti ci fan?
Dama nekkoon ci kaw, dafa am lu ma doon enregistré.
Bref, faa li ma fi bàyyi woon ci 2 fan yi ma dem kër Ndey Gaajo, faa ci la mu nekkoon ca la nekk ba tey wala jóge na ca? Loolu rek laa soxla, waaw wala déet.
Loolu rek a tax nga mer? Yaay, bul fàtte ni man sa taaw bu góor bi responsable laa ci biir kër gi. Faa nekkul woon fenn fu dul ci biir kër gi, demul fenn, maa ngi ci biir kër gi. Na sa xel dal yow tamit. Loolu rek a xew ci kër gi, demul dikkul.
Mor, man fi mu nekk nii damaa mel ni ku toog ci nen. Ku ma domp fii ma toog duma ko yëg. Mor, faa doon yendu kër Alimar guddi ak bëccëg.
Ay yaay.
Alimar di ñëw ci sama kër gi di fi lëmbe di yaataayumbe à mon insu. Da nga toog fii ma wax la li ma lay wax, yaakaaroon ne responsable nga, yaakaaroon ni ku am fulla ak fayda nga, yaakaaroon ne référence nga. Bu ndey jaaxlee taaw lay woo. Kon yow su ma la woowee wax la li ma lay wax ci faa, wër nga caa vigilant, taxaw ci na nga ca war a taxawee. 2 fan, 2 jours laa fi génn, 2 jours, ni plus ni moins, ngeen jël kër gi def ko auberge. Ngeen yaakaar ne duma ko yëg. Defal, waaye bu waxkat yi di wax doo ko yëg. Te fa ma toog fa la ma information yëpp fekk. Yaa ma bett.
Yaay, maa ngi lay déglu boobu ba tey, waaye bul fàtte ni ñi ci mbedd mi dara ñorul leen lu dul yàq. Sama diggante ak yow, sa diggante ak faa, kenn waru cee mën a xàcc. Te dafa jot nag nga delloo ci sa xel. Yaay, jamono dafa soppeeku, la woon démb ak li tey bokkul. Te daanaa dégg ci yow nga naan xale yi léegi bu ñu bëggee dañuy mel ni ku gumba, dootuñu gis, dootuñu ràññee. Faa looloo ko dal ci digganteem ak kii muy àndal. Jot na nag nga delloo ci sa xel, nga bàyyi ko.
Yow sadak waay, yow nga naan maan ay mu dund ay lii ak ay mu dund ay laa. Mor Talla, kii yow la. Yow Mor Talla, ku la cuub ah ba nga toog fii di ma jox ay leçon de morale naan mu bëgg ak mu bañ. Booy bëgg doo bëgg ku jar a bëgg. Ayo Mor Talla, iyo laa ilaaha ay waay, man mbaw tee maa yuuxu. Ba pare nga taxaw nii jàkkaarloog man nii face à face ndi may wax yoo xamante ne ni si man sama bopp sax mënuma koo déglu. Mor, lan la? Mor, ku la changé?
Wallaay dara changé wu ma yaay, damaa bëgg rek nga taxaw sa doom bala nga koy ñàkk, balaa ko laneen di dal. Mbëggeelu léegi du da ngay jóg rek tàqali ko ki ngay àndal, donte neexul say wayjur, mais nga bàyyi ko mu def ndànk-ndànk, sinon laneen mun na la ci dal de.
Kon yow Mor, dangaa jël faa jalax ko ci kaw aari maar pour mu tëdde ko ëmbal ko. Yow loolu nga def. Yow faa di sa rakk, nga bokk ak moom benn ndey, ngeen bokk naan sama ween wii, amoo lenn looy def lu dul di ko yoole. Ba pare jàkkaarloog man di ma fen. Yow dootoo ko defaat Mor Talla, dootoo ko defaat. Yow xaw ma kan, mais yow dootoo ko defaat. Yow tam ma la ko waxee woon nga koo gëm.
Exact, taxaw leen sa gàlla laa jëm si woon. Yow lan la yow?
Lan la comme la?
Ah yow lii noo ko mënee? Xam nga temps yaa ngi commencé dugg ci loo xamante ni carrément demul woon noonu. Maa la gis ngay ànd ak booy taala yambar bii nga xamante ni mooy loolu. Di ñëw di yërëmtalu taala.
Taala sama mag la.
Gis nga, bul dof. Gis nga booy taala yambar boobu nga xamante ni mooy loolu, ñëw nga bëgg a encaisser di yërëmtalu lawoon fawoon. Li ma bëgg nga xam ko mooy nga tegal ma ni seen bi demee, ñu xool nan la ñuy defee suñu wàll.
Ndeysaan, yow Talla man sama mag la. Talla frère laa ko jàppee, mu jàppee ma petite sœur am, sooy ko maag Talla dara nag.
Gis nga, waxoo ak dof, da nga maa fàtte. Xool ma bu baax. Yow dinaa la gis yaag Talla ngeen dem resto, nga yor cuillère di ko saxal. Frère et sœur dinañ def loolu?
Ah, nga ma nag.
Dama ne bul dof, xam naa lépp nu mu demee. Tegal ma seen bi ni mu demee. Yaa ngi dégg, ñu kon na suñu ay projet man ak yow, sinon mu dugg ci gàlle bi kalaate lépp. Xam nga ma yow.
Fi amul la lu may expliquer. Talla la sama frère la, sama frère la, amul dara lu ma la ci wax.
Wuy Ma jógeel foofu, bul dof, xam nga ma. Gis nga yow gaynde nga, foofu da ngay jàpp, xam nga li ma la wax. Te Talla boo ko gisee muy lewet leweti noonu, nga defee ni seer la, du seer. Gis naa nag, xam naa la ci dugal. Li ma bëgg nag mooy nga wax ma exact na la demee. Tegal ma ñu xool, ñu kon na suñu job, mais pas nga may jéem a lëre nii. Mënoo maa lëre parce que maa lay gis bu baax. Foo dugg ma dugg fa, te xamante nañu.
Nga yow yaay ki nga xam ne ngay topp nit ba ci miiru bis bi, tant que tëbul rek doo ko bàyyi.
Ah waa si, parce que
Waa dëgg la, Talla sama far la, dama koy mbaraan.
Exact.
Waaw.
Man xam naa nu mu demee.
Ah.
Man xam naa la ci dugal. Te damaa bëgg di jot sama wàll.
Ah, sa wàll mënoo koo jotee noonu.
Ah.
Waaw.
Bul dof, sama wàll damaa bëgg muy ñëw, sinon xam nga ma, xam naa la.
Xam nga yow, xam nga ni man du ma fecc yàlla naa dee. Talla jóge na voyage, ñëw na, indi na xaalisam, daf ma koy jox, sama liggéeyante la, dama koy lekk.
Waaw, loolu
Pour l'instant nii lekk gum naa brique.
Ah.
Waaw. Te pareeguma ci Talla. Ndax Talla li ma bëgg ci moom, tant que pareeguma ci nii, du ma bàyyi Talla. Te du yow, du keneen. Te yow man xam nga ni man sama cere kenn du ko xajamal. Pour mag Talla nii, non, bu yeboo rek nga jëm cee tempoog man rek, nànk rek.
Man xam naa ni yaa ngi ci ay projet, man loolu leer na ma. Ndax yàgg nañoo business, yàgg nga maa tegal action yi, yaa ngi may jéem a off nag, di ma jéem a lëre, mais xam naa lépp. Parce que am na lu ma jot a for ci seen ay kàddu yéen ñaar, sa projet salon boobu.
Waaw.
Yaa ngi dégg, am na wala amul?
Dëgg la.
Kon xam nga ni maa ngi lay suivre ah.
Waaw.
Léegi nag li mën a mooy da ngay jaar gàlle, ñu waxtaan, teg ko ci axe, ñu xool nan la ñuy mën di pàccoo.
Waaw.
Mën naa ne.
Nii nga waroon njëkkee, instant bi naaj bi dafa tàng, dinaa ñëw sa kër ñu toog waxtaan.
Waaw, ok, baax na.
Yow jëlal sa temps rek.
Bu ragal loolu.
Oui, allô? Fa. Ça va, yaa ngi si jàmm? Non, man moom je suis vraiment désolé. Vraiment, xoolal, je suis vraiment désolé te maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax ci situation bi nan la fi demee nii. Tey yaakaaruma woon ni sa yaay dina dem ba yëkkati loxoom di la dóor à cause de moi. Te loolu su amee rek am na lu ko waral. Te ki lay dóor tey ji nii, ëllëg mën na la def leneen. Actuellement nii li may xalaat mooy suñu diggante man ak yow ñu yemale ko fi, comme ça nga am jàmm, ma am jàmm, sa yaay am jàmm, ñun ñëpp am jàmm quoi. Parce que suñu deful loolu rek leneen mun na si am. Non, xoolal, bàyyil ma def loolu, bàyyil ma def loolu. Xam nga lu tax? Non seulement je le fais pour moi, mais je le fais pour toi ak et ta famille, ngeen am jàmm. Parce que fa man nattable wu ma ni tu m'aimes sincèrement, loolu moom awma ci sax arrière-pensée. Sacrifice bu nekk def nga ko ngir man. Tu as tout fait pour moi, tu as défié tes parents, lépp li nga mën ci man def nga ko. Bi ma nekkee prison lu ne daj nga ko ci man, te loolu moo gën a tuuti li nga doon daj ci man. Mësuma gis jigéen bu fidèle comme yow, mësuma gis jigéen bu mel comme yow, jigéen bu baaxee comme yow, ku bëgg rek sincèrement te Yàlla tax, mësuma ko gis. Donc pour me soulager la, soulager sam bopp, ñu soulager sa famille, vraiment nañu séparer aussi jàmm, nga dem ma dem, mais on va rester des frères et sœurs. Lépp loo am ci problème wala loo xam, boo ma ko waxee dinaa ci def kéem sama kàttan. Et sache que mënuma bëggaat beneen nit boo xamante ni bi bëgg naa ko comme ni ma la bëggee. Non, metti na, metti na, c'est vrai que metti na, mais nag nañ ko jàppee noonu quoi. Mais s'il te plaît, bul jooy, bul jooy. Mais li ma la wax nii moo gën. Waaw, d'accord, ok, mën nga couper, mën nga couper, mais après dinañ ci wax. Ok, d'accord.
Man moom, man góobu ñàkk fayda, man bëgguma ko. Koo xamante ni topp ci benn jigéen mel ni moom rek a nekk ci àdduna bi, topp ko. Man sax maa ko def, man mi ñàkk fayda, man topp koo xamante ni dafa joxe xolam ba pare ma topp ko rek, waaye baax na.
Kiné.
Boole sama wax.
Kiné, mais Kiné, yow kan ngay waxal?
Wax ci daal dama koo wax, ku ko for yaa ko moom.
Mais attends, Kiné, yow depuis quand tu es comme ça? Yow kon da nga bëgg a nekk nit bu bipolaire, yow ñaari visage nga yor. Mais depuis quand yow tu me manques de respect? Et puis lan laa la wan ban ñàkk fayda bu tax nga war ma mën manquer de respect?
Ñàkk fayda bi mooy nga topp koo xamante ni sama yaay bëggu ko, famille bi kenn bëggu ko, nga topp ko ni déddoo ko ba loolu pour lan la?
Mais attends, yow yaa ma bëgg.
Waaw, xamoo ni kon dama la bëgg.
Mais yow Mais attends, déglu ma li ma la wax.
Démb lan laa la wax fii?
Kiné, man du ma sa moroom. Wax naa la ne je peux avoir le double ou le triple de ton âge. Man du ma sa moroom.
Mbëggeel daal amul âge.
Xoolal, tu me dois du respect, tu me dois une considération fii ci kër gi. Et puis en plus, lan ngay fekk may wax sama téléphone, nga manqué de respect, nga ñëw toog ba pare di ci wax sa grain de sel, di ma wax ay paroles déplacées. Et du ma di sa moroom de. Xam nga lan laay def? Sa yaay bu ñëwee dinaa ko taaj, ma taaj la, après ñu régler ce problème une bonne fois pour toutes.
Soo mënee da ngay woote réunion de famille, ñëpp toog ñu wax wax ji.
Mais yow lan la ñuy wax?
Non, non, lu ëpp tuuru. Yow lan nga toppee faa mi? Faa lan la am te man aw ma ko? Lan nga toppee faa? La nga ko toppee boobu ba léegi ñëpp bañ nga ni déet doo ko ba. Dafa ëpp de. Lii moom dafa ëpp moom.
Eh Kiné.
Ëpp na torop.
Kiné.
Maa ngi lay dégg.
Et ça suffit. Jeex na de. Bu ma si rombaat benn baat, dégg nga li ma la wax? Bëgguma la wan sama jikko nag. Xanaa du man maay bëgg.
Xamal ni daal Ok.
Bëgguma la.
Bëggoo ma, loolu la ñuy seet. Xamal ni man lu ma mat dagg rek kay tax ma bàyyi ko. Wax naa la ko nag.
Waaw kay, sa kër laa la waaj a ñëw, fa Yàlla ma dajeeg yow. Yow Aram, lan moo tax yow nga mën a fen, mën a dugg lu sa yoon nekkul ak luñ la boolewul? Aram, mënoo changer yow. Yow lu moo tax rek ni nga mel nga ne yow da nga koo mel takk ci lim?
Maa tey.
Gàcce nga am di.
Gis nga man seen yi ngeen nekkee laa nekkul, ndax yaag faa 6 ak 9 la, yéen ñaar a yem. Man ba ma demee ba xam seen jikko laa leen jël classé leen teg leen nee. Man aw ma lu may wër di fen ndax aw ma seen temps, aw ma seen jot.
Ndeysaan.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Aram, koo ëpp lu mbokk mënoo ko jëw. Yow faa ba muy ñëw suñu kër di togg lekk di yóbbu prison ba, man yow ak faa ak Yàlla. Kon bu ko yaayu faa yégee yaa ko ko fen. Yow li nga nekkee nga war a bàyyi. Amoo porte, amoo place, amoo classe, amoo jom, amoo far bu baax. Te lu waay wax nga dugg ci. Yow man wax ak yow sax man ma koy def sax man bu ma dajewuloon yow sax ma wax ak yow parce que dangaa ñàkk classe, amoo classe.
Yéen ñi am classe nga xam ne ñëpp a leen baax, kenn nawlootu leen ci dëkk bi, kenn faaleetu leen. Xam nga lan ngeen nekkee ci dëkk bi? Ngeen foog nit ñi yëgu ko, yàq ëmb ngeen fi nekkee ak avorté. Man aw ma seen temps te damay dem ndax aw ma temps.
Yàq ëmb caga yàggal bi nga doon. Talla. Ci loo ne, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Ça va bien.
Ni nga def?
Talla de, tey moom waxtaan sa indi ma fi parce que Talla damaa gis ni léegi dangaa xaw changé parce que dafa am loo waxanteeg man ba pare, mais dafa mel ni li nga waxanteeg man respecté woon. Te nan ngay waxanteeg man li nga waxanteeg man ba pare waxoo ma dara, defoo benn geste pour ma xam ne que ni man li ma la wax yaa ngi ci, ndax mënoo maa wax ni wutal local moo wut ba pare war a joxe avant nga toog fi nga toog. Te xam nga ni ñi nga xam ne ñooy joxe cantine du ñu toog di la xaar, bu ñu gisee xaalis dañ koy joxe te waxoo ma woon franchement nag.
Loolu rek mooy sa problème. Kii yaa bul fàtte ni nag am na lu ma la waxoon. Gis nga man doomu gaynde njaay laa, te lu ma sama bët xañul rek sama fit duma ko xañ. Te lépp loo xamante ni bii maa ngi koy diggee, jàppal ni nar naa koo def. Waaye bul fàtte ni bi ma ñëwaatee ci kër gi dama fi fekk ay problème yoo xamante ni bii faw ma régler ko ba pare, muy diggante faa ak mère bi. Loolu rek moo nekkoon suma souci. Mais jàppal ni sa problème mu salon boobu dama koy régler mu dee benn yoon. Lijjanti nga ñaata nga war a joxe caution?
Waaw.
Ñaata mois nga war a joxe?
450 000 laa war a joxe.
Muy 3 mois yi.
Loolu du doon benn problème ci suma diggante ak yow. Xam nga man dama laa bëgg. Bu ñu génnee léegi ñu ànd banque, ma récupérer xaalis jox la ko, nga dem joxe sa avance. Comme ça semaine prochaine nga mën a démarrer say activité.
D'accord.
Xanaa kontaan nga?
Waaw si, da nga war a xam ne sa yaay ak Faa dëgg la de, mais man tamit ci laa bokk. Te sa yaay ak Faa moom pour histoire ak xuloo, loolu ñëpp mis nañ ko ci ñoom ñaar, ndax moom rek la ñuy def.
Xam nga mère bi moom dafa soof. Ay mbiram man dama ko waxul, dama ko dégager suma ay responsabilité suma jigéen. Mère bi dafa soof, kenn xàmmeetu ko, kenn xamul lan lay def, kenn xamul lu muy nuru quoi. Loolu moo tax damay jël ay mbiram ñu teg ko nële, ñu dox suñu dox.
Ah, sa yaay moom sa yaay la moom. Te yow waroo wax sa yaay dafa laqale, waroo wax sa yaay dafa soof, waroo wax sa yaay dafa bon, ndax yaay nu mu mën di mel yaay la. Te yéen am ngeen sens am yaay ju leen wax jàpp leen lii, bàyyi leen lii. Te nit day am kilifa, loolu du sa wax de. Man lu ma dul wax sama yaay duma bàyyi nga koy wax sa yaay, loolu nga wax ëpp na trop.
Te mère bi dafa bëri affaire. Yow xamoo sax sama yaay, billaay sama yaay beneen affaire la. Maman.
Dëgg la. Ñaaf. Yaa jël sa yaay daal saam ko noonu, ah, di ko coppet ci bii di nang ci bii. Ah doom, jërëjëf jërëjëf, ndax nag wax dëgg neex Yàlla, xam nga ne sa yaay nga wacc ca kër ga, bu la neexoon ànd ak moom kat, ndax juruma la. Doom jërëjëf. Ah yow day jàmm rek ngay am de, yow de lu baax rek ngay am, ndax wane nga ne respecté nga yow sa yaay yow.
Yaay, li nga foog ak li am du sax benn. Kii man ak moom dañ doon waxtaan, ñu ngi woon ci leneen, mais du sax li nga foog wallaay.
Man nag Mor wuute wut ak animateur yooyu rek, wejejejejej wejejejej, te loo wax rek Mor am na ci poème bu mu ci war a teg ba war laa mën a déstabiliser, wax la leneen. Mor maa dégg de ngay wax Mor Talla, yow fi mu nekk dañ laa weccee, yow xàmmeetoo gauche nga jëm wala droite nga jëm. Waaye loolu dinaa ko lijjanti de Mor, su ma la nee naa ko lijjanti rek. Gis nga yaay ju soof ji, ju bëri wax ji, moo la ëmb 9 weer, yor la, taataan la say jooy ak say yeneen ak yeneen, ma supporté ko ba fii. Jërëjëf.
Bu ñu waxtaanee nañ jubóo sama yaay.
Toogaay bi, toogaay bi, kii de ki Yàlla moom yaa koy seet Faal.
Waaw, Faa lay seet kay.
Ah.
Faa lay seet.
Ah waaw, booy nga ñëw toog fii ak kii.
Exactement yaay, maa ngi jéggalu. C'est vrai que ni fan yi yëpp jot amul ak sa voyage bi, mais kii dama ko bëgg a jël soxna. Dama ni woon sax dinañ ci waxtaan, ndax man ak moom dañuy génn.
Danga ko bëgg a jël soxna?
Bien sûr.
Moo tax la xamoo soxna, danga koy wax nii rek di ko fowee, mais xamuloo sax lan mooy soxna. Jël soxna xamoo ko yow, xamoo loolu. Dangaa toll nag ci di wax, waaye soxna danga koy mën mat ko. Waaw kay, te loolu man ak yow la. Yow xamoo sax koy taxaw jëm.
Yow Talla, yow nit nga yow. Ah Talla, yow tooguñu fi man ak yow waxante li ñuy wax ba mu leer. Man yow Yàlla ay Talla, sa yaay ñëw rek nga ratatati yaay seeka. Yow Talla yee, yow Talla, yow nit nga est-ce que?
Kiya, yow xam nga suma diggante ak sama yaay, te bul fàtte ni sama yaay man bu yuuxoo rek sama fit bi dem.
Yee Talla, sa kanam bu ma ko bëgguma koo xool yow. Ah ok, kon yow dofoo, am na looy wax ak loolu wax. Lu tax yow, lu tax ba sa yaay toogee waxoo lépp li la intéressé nga wax? Gis nga yow Talla, yow. Am jóg ñëpp sax yow. Yow doo sax nit yow.
Dinaa la woo.
Bu ma woo.